Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan tey ni ngeen ma defee ci quinzaine ci 8 mars bi, ma nekk seen reine. Dama ciy kontaan trop parce que jigéen magasin la, magasin boo xam ne Yàlla moo ko defaral boppam, te magasin bi nag lu nekk ngi ci biir, dangay làmb rek di daj. Fatmata Diallo mi ngi dëkk juddu 1970. Bi mu gëjee dox nag, boobu mi ngi am 10 ans, da doon jàngi école, jàngi ba wàcc, yaramam tàng, rakku papaam pikiir ko, mu am polio. Waaw, pali comme pali daal la ma def. Léegi ñu indi ma, sama benn magu papa pikiir ma, moom Mbuur la doon nekk, ñu pikiir ma pikiir bu ñu naan Kinomax.
Loolu pikiir la, moom médecin la wala?
Médecin la, mook sama papa ñoo bokk baay.
Donc par erreur la.
Waaw, par erreur la, ndax boobu mooy Kinomax moo xewoon. Pikiir bu ñu naan Kinomax. Moom dafa mujjoon sax jooy ba mujj jëlee ci gumba, ndax mu ne lu tax ñu tuddee ma turandoo seen yaay mu may pikiir, man mënatumaa dox. Ci laa doxee nag, sama jàng yàqu, ñu indi ma fii Fann may faju. Fal Yàlla def nag ci laa doxa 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 dox ba dajee góor guñ naan Oustaz Alioune Sall, mu yokku ma fit, may ma doole daal, macha Allah. Koo koy Fatmata Diallo. Handicap la, boroom kër bi may sëyal valide la, dafa yor ñaari tànkam. Yërëm na ma moom it, jàppale na ma, ndaxte kër gi ngeen ma fekk nii tey di ma defar reportage bi, maag samay wujji peccorgoo fi ne, dañuy togg seen 4 fan, ma togg sama 4 fan. Yàlla def nag sama ñaari dooma màgg, ku jigéen ki sëyi na Tëngéej, ku góor ki moo leen jëli léegi. Su ma ayee, kooku moom may demal marché, tuural ma ndox. Waaw, ma jël 4 fan togg, ñu togg 4 fan. Man nag maa ngi yëngatu ci lii, crème bi nii ci laa yëngatu. Waaw, damay jaay jus, damay jaay crème, damay jaay omo sama buntu kër. Lépp nag ci Oustaz Alioune Sall laa ko jëlee, ndaxte moo ma may fit, moo tax ba xalaatuma ne man handicapé laa. Waaw, Oustaz Alioune Sall nag dama ko doon déglu nag, bëgg ko. Suy wax rek ma bëgg ko. Ma feebar, bi ma feebaree am ordonnance bu seer bu metti, boobu muuruuma de, maa ngi xeesal, maa ngi takk greffage, maa ngi def lépp. Ba benn bis ñu ne ma déglu ci rajo bi, déglu mu ne moom mi ngi jàngalee Liberté 2, chaque dimanche day jàngal jigéen ñi. Man it ma bàyyi ba benn dimanche rek, ma ne sama doom bu góor bi: "Kaay ma dem seeti oustaz." Ma dem gis fa benn oto, fekk xàmmee naa otoom, ndax fu mu demoon defoon conférence damay dem. Ma gis mu yoroon Mercedes, ma ñëw toog ne sama doom fii la. Ma jekki rek gis ay jigéen ñu muuru di génn, ma ne leen: "Ana oustaz?" Ñu ne ma mi ngi ñëw. Mu génn rek yem ci man, ma ne ko: "Sàll." Mu ne ma: "Sant ba?" Ma ne ko: "Jàll, maa ngi meesu de." Ma ne ko: "Oustaz, yow de laa soxla woon." Mu ne ma: "Ah, lan la?" Ma ne ko: "Oustaz, dama am ordonnance bu metti te yaakaaruma ci kenn ku dul yow ginnaaw Yàlla." Mu ne ma ma xool ordonnance bi, ma jox ko ko. Ordonnance bi 100 000 la woon, oustaz def ci 150 000. Ba pare ne ma: "Soxna Diallo." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Bu dimanche na nga ñëw jàng si." Ma ne ko: "Waaw, ban heure?" Mu ne ma 9 heures ba 1 heure. Ci laa ñëw.
Yaa ngi am ñaata at?
Boobu temps yàgg na, boobu am naa ay kii rek, ay 20 ans, 25 ans, waaw.
Fekk ne boobu feebar bi def na.
Boobu dam na ma, maa ngi toog sama puus-puus. Ma ñëw daal di dindi en kii bi, kayit bi, ordonnance bi, gis ci 150 000. Ma ne: "Cey oustaz, oustaz de lii la ma Yàlla doon won ci moom." Ci laa commencé di jàngi ba mu ne ma: "Faatu." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Bugg nga muuru?" Ma ne ko: "Waaw." Mu jël sama bopp, ñaanal ma, tegal ma kon ma muuru. Du tee tamit social bu ñuy def ak fu oustaz yi dem rek dinaa fa teg sama tànk. Am na social bu muy def mu nekk càlle, dañuy lem ay yére. Léegi man buñ nee suba la gàmm gi wala ginnaaw suba la gàmm gi, laay dem këram Kastoor, yére yépp nag maa koy lem. Am na ay ndogu koor gi, dañuy def ñaari ndogu ci weeru koor bi, 10e jour bi ak 20e jour ba. Waaye loolu lépp ci sama loxo la nekk, ginnaaw Aminta Diop mooy sunu yaay daara, moom mi ngi Côte d'Ivoire. Dama jabootoon nag, am ay xale yu ndaw, ñenn ñi ngi daara je, ñi ci des wàccaguñu. Ma demoon ba benn jour, sama doom bu góor bi cité la newoon, ma dem ba jàngam di yàqu. Benn jour ma questionné oustaz, ma ne ko: "Oustaz." Mu ne ma ne ko: "Yelwaan dagan na ci man?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Oustaz, man de sama sëy bii damaa bëgg a tas ndax dafa metti." Mu ne ma: "Fatmata, bis boo ma waxee ne boo tasee nga wax ma xale yi Ñu laaj la yaay lu tax nga tas, nga wax ko ko dinaa tas. Mu jël 40 000 ne ma demal jaay. Ci jour boobu laa jël 40 000 yooyu ma oustaz jox ci poosam, ma dem jaay, ma jooy, mu fomp, mu jóg ci boppam moom may ma ndox ma naan. Oustaz Alioune Sall ci boppam mu may ma ndox ma naan, moo ma financé.
Donc yërmande bu ñuy wut ci am na ko.
Walla Am na ko, te dama ko koy seedeel, ndaxte dama fay dem di gis nu muy defee ak soxnaam, di gis tamit nu muy defee xale ndonga daara yi ak ñun ñii bu ñuy jàng kuuru dimanche. Foofu ñu fay jàng, man doog maa fa oyof mbubb, ñi ci des ñëpp seen oto la ñuy indi di jàng. Waaye oustaz man mii su ma ko audio léegi léegi nii may wax ak yéen léegi léegi, oustaz dina ma tontu. Ba ci tabaski gi, biñ tabaski gi desee 15 jours, sama mag moo gaañu, ngi wo nekkoon Italie. Waaye oustaz moo tax ba sama mag bi ñëw. 15 jours la sama mag bi am Italie, oustaz lijjantil ma ba mu ñëw. Ñu teg ci 3 weer sama yaay gaañu. Sama yaay le 30 bi la am 3 weer. Waaye loolu yëpp yëguma ko, ndax oustaz ak ñoom Fat Diallo niñ ma daree. Fat Diallo nag moom kooku dama koy bàyyeeg Yàlla rek, ndaxte am naa garab bu may naan chaque weer, moo may dugalal garab googu ma naan ko, ndax boobu à vie la. Kon Oustaz Alioune Sall dama ciy sawar. Oustaz wàlliwu la, day dem nii rek, wala wàlliwu buy dox la. Waa commerce bi de dama daan génn di jaay, dama daan dem Dakar sax di jaay, waaye bi Covid bi ñëwee ba tey ñu ne restez chez vous, comme dama jaboot te handicap tamit, xam nga dugg ci oto yi day metti di dem di ñëw. Ci laa gëj a génn jaay yi, damay taq rek teg fii ci kër gi. Dina am tamit ñu may commandé ay butéelu 1000 francs ma defal ko, waaye nag yenn saa yi day metti torop. Su mettee rek damay ne audio oustaz ko oustaz cin li dara tàkku fi, Yàlla xam na ko oustaz, dama koy wari ci saasi. Kon oustaz mënuma koo fay, lépp lu ma am rek moom la, ginnaaw sama yaay jee tëdd fee, lépp rek oustaz la. Waa genre jigéen yooyu dañoo manqué éducation de base, te éducation de base fu mu génnee rek dara du fa des, ndaxte yar dafa am solo torop, ndaxte boo bàyyee ba bant bi wow nga koy bëgg a damm du mun a nekk. Doylu dafa baax, ndaxte sunu yaay dañoo sonnoon te dañoo yar ci doylu. Kon jeunesse bii ma gis comme Adji Sarr, doylu dafa baax ci doomu jullit, fëq warta yóbbu kenn, macha Allah. Waaw, man dama leen di conseiller ñu gëm sunu bopp, ndax handicap ci xel la, du ci benn cër. Ndax man mii tey ku ma gis nga ne man maa ngi togg te ci puus-puus laay toog, damay raam, damay toog togg sama 4 fan te jeeg ji di taxaw fii kenn dàqu ma fee togg. Kon handicapé da ngay gëm sa bopp, doona handicapé laa rek nga ne yàcc na yasar, déedéet. Dëgg la nag, àdduna ñoo la ciy buux, ndax man damay sol sama yére génn sax nit di ma tàllal ñaar dërëm, di ma tàllal sondeel, waaye su ma la fasalee sama kanam di nga xam ne kii mi ngi dem, waaye loolu taxu koo jóg. Sénégal kii jeunesse kii bi nag, àdduna moo ñuy jallax ci loolu, waaye man dama leen di wax nañ bañ, ndax ñun citoyen lañ comme ñëpp, te handicapé du ci cër, handicapé ci xel la, te valide bi sax am na handicap. Kon nag buñ gëmee suñu bopp rek dañuy dem, macha Allah.
Lan mooy sa mot de la fin?
Waaw, sama mot de la fin, ah, maa ngi gërëm sama jëkkër, ndaxte jàppale na ma, amul sama complexe. Bu may génn sama doom yi jàngi, moo may puus ba ca tali ba ba ma am kaar mu waññeeku. Te bu may dem tamit di jàngi ci Oustaz Alioune Sall wala di dem conférence wala di dem gàmm, moom moo tax. Bu ma jógee foofu nag ñëw ci sama Oustaz Alioune Sall. Oustaz wàlliwu la bu Sénégal xamul, te bëgg naa ñëpp xam kuy oustaz. Oustaz oyof na, baax na, yaatu na, tabe na, xam na luy àdduna. Te nag dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi te wér, macha Allah. Fat Diallo tamit, Diallo jéeri kenn du moom, ku baax la. Daa bañ ba ne man mii nee na man maay idolam, ndaxte li may def Ali Imran kenn du ko ci def. Waaye moom dañ koy ñaanal rek liggéey bi ñu ko yen nii mu yomb ci moom, sedd ci moom, Diallo jéeri, te Yàlla barkeel njabootam, yaayam ja ca àllaaxira ak sama yaay ja ca àllaaxira, Yàlla xare leen aljana.
Yéen ñaan ñi tamit, sama doom yi, maa ngi kontaan si yéen, di leen ñaanal seen liggéey barkeel, seen liggéey yomb, te ngeen gëm seen bopp te jiita ragal Yàlla rek seen bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.